Est-ce que loolu ngay ressentir boo yegsee ci barab bi fii ak moom mu fi yegsi ëllëg?
Waaw, tout à fait. Xam nga lii maanaam nit mënu koo may boppam. Suñu borom moo koy dogal ci jaamam bu mu sopp rek. Daal di koy investir d'une mission. Mission boo xamante ne dañuy sëñ Abdoulaye daana wax ni ku nekk kuy wax ñu lay déglu rek, mursal nga ci ñi lay déglu. Maanaam Waaw, mursal nga ci ñi lay déglu.
Mursal nga. Yonent.
Maanaam dañ lay yónni benn message boo war a délivrer. Donc jamono saa yu demee ba lëndëm ci wàllu tasawuf comme ci wàllu àdduna, suñ borom day yónni ay jaam yoo xamante ni ñooy wan nit ñi yoon wu leer, ñu nga leen di guider ci loo xamante ni dinañ fa maanaam vers la voie du salut. Xam naa nag dégg bi am na.
Li ngay dégg.
Lii moom xaw naa kii ndax.
Mais ñu ngi lay dégg bu baax, ñu ngi lay dégg bu baax.
Li ñu bëgg a wax mooy suñ borom bu la investir d'une mission, daf koy booleeg ay qualité yoo xamante ni nit ñi dina tax ñu mën laa nangul. Ousmane Sonko nag, suñ borom dafa dogal ci moom li waa ji doon wax naan le pathos, le logos, yooyu yëpp dafa daje ci moom ak l'éthos. L'éthos mooy la crédibilité. Suñ borom dafa dogal ci moom mu nekk nit ku crédible, nit ku dëgg, nit ku wér, koo xamante ni lu mu la wax rek da nga ci mën a teg baaraam, da nga koy gëm. Beneen bi, suñ borom dafa dogal ci moom mu am le logos, mooy la logique et la raison. Nit ku cohérent la, nit ku structuré la ci li muy def. Boo seetloo lam doon wax 2014 ba tey, moom lay wax. Li mu bind ci livre bi moom lay jéem a appliquer. Il est méthodique et cohérent dans sa démarche. Beneen bi mooy dafa am le pathos, mooy le pouvoir de retransmettre de l'émotion, c'est-à-dire moom li mu yëg moom lay fexe ba nit ñi yëg ko. Loolu yombul. Beneen mooy dafa am pathos boobu, dafa tax mu am empathie, maanaam lépp lu dal ci njabootam day mel ni ci boppam la dal.
Ci moom la dal.
Ci moom la dal. Donc yooyu moo koy waral nit ñi mën koo nangul, mën koo jox bopp. Mu dajale tamit yeneen critère, mooy nit la ku juste ba nit ñi yëg ni kii nit ku juste la. Waaw, nit la koo xamante ne dafa am yërmande ba nit ñi yëg ni kii am na yërmande. C'est un humaniste koo xamante ni maanaam mën na sacrifier wu pour le bien-être de l'autre. Beneen bi mooy quelque le sens li ñu naan don de soi pour la patrie. Moom mooy jëmm ci ko dëggal dëggantaan, ndax moom lañ xañ waa këram, moom lañ bëgg a rey, moom lañ sonal. Yooyu yëpp mu taxawee ko. Ñu nekk peuple boo xamante ni dañoo bëgg njàmbaar, dañoo bëgg góor gu dëgër, dañoo bëgg ko am fit, dañoo bëgg koo xamante ni maanaam du daw ci xare, dañoo bëgg koo xamante ni du las. Moo tax nit ñi nag sopp ko, bëgg ko, nangu ko, te loolu kenn mënu ko.
Mais lan la xanaa du discours rek, parce que moom rek du fi homme politique.
Waaw.
Moom rek def fi ascension bu ni mel. Am na ñu bokkal langue bi. Li muy wax ñooñu loolu la ñuy wax, li muy proposé la ñuy proposé. Finalement lan la moo def particularité am ba mu mën a singularité wu?
Authenticité. Authenticité moo def particularité. Waxoon naa la dañoo nekk ci siècle des lumières, loo xamante ni suñu borom dafa séddale affaire yi ñaar. Ñi nga xamante ni dañ ma baal, c'est des hypocrites. Suñu borom day fësal seen mbir, wujji seen sutura ba ñëpp xam ni ñii duñu ay nitu dara. Bu ñu waxee kenn du leen gëm, bu ñu wotee kenn du leen wuy si. Ñi nga xamante ni dañoo authentique, suñu borom da koy fësal ba ñëpp xam ni ñii ils sont authentiques, ils sont véridiques. Moo leen di jël dugal leen ci xolu jaam yi te duñ ko mën a bañ, duñ ko sañ a bañ. Bu ne kaay leen ñu ñëw, bu ne demal ñun. Waaw, dégg naa fi benn booy bu ne wala mu doon neex.
Waaw.
Ousmane Sonko wooñu ba mu ñëw, mu ni doyewu ma leen dara. Bu ko defee Doyewu ma leen dara.
C'est-à-dire doo xam lan la, waaw.
Bu ko defee loolu ñu dégg. Sànq rek am na ku naan ku ma doon wax ni ma Ousmane dafa war a ñëw 15 heures au lieu de 17 heures. Bu ñëwoon tey jii sax ni leen nañ fanaan ba suba veillée ñu def loolu. Nag li koy waral ci doomu aadama mooy authenticité. Li koy waral ci doomu aadama mooy dëggu ci li ngay def. Gis nga, dëggu mooy secret bépp mbir.
Dëggu.
Dëggu. Nit ñi dañoo toll ci jamono joo xamante ni waaye nag mënoon nga imaginer maire New York nekk un musulman.
Musulman.
Koo xamante ni Inde la jógee.
Waaw, mooy cosaanam.
nationalité Américain. Mënoon nga ko imaginer ci jamono ji suñ borom di wan Donald Trump ni ko man maay dogal ba sa biir kër maa fay dogal. Mënoon nga imaginer Iran wane puissance militaire am au-delà d'être une puissance économique. Mënoon nga wane imaginer jamono ji suñ borom jël ku mel ni Vladimir Poutine def ko ci xolu doomu ja aadama yi. Lan lay wane? Ñii ñooy nekk xisbul xaq, ñii ñu nga xamante ne ñoo nekk ci caaxaan. Te loolu dafa fës ba leer nañ, mel ni midee ki jantam ak vidéo am. Loolu moo tax Ousmane Sonko nit ñi dañ ko ñi véridique ñëpp, baal ma ci sa xët bi, ñu véridique ñëpp dañ koy nangul.
Te duñ ko sañ a bañ. Ñi véridique ñëpp daf leen di wéttali en réalité.
Dëggantaan.
Sëriñ daara yi engagé wu ci lii. Ousmane Sonko daf leen a wéttali.
Gulet ñu gis rush boobu noonu ci sëriñu daara
Maa la ko wax, daf leen di wéttali ndax dañuy identifié wu ci moom. Am na ñoo xamante ni la politique dañ koo seexlu woon, mais moom moo tax ñu ñemee politique. Donc ñooñu ñëpp boo leen boolee ñooy wéttali fi Ousmane Sonko. Te mission bi du ci wét de, ndax Yàlla fu mu joxee benn nit benn mission, dina ko wutal ay àndandoo yu koy jëmmal ci mission bi. Waa Pastef, les sympathisants de Pastef, ñi bëgg Ousmane Sonko, ñoo ñëpp dañ koy gunge. Ñii ay communicants lan, ñii dañoo yor xaalis mën a financer, ñii ay techniciens lan, ñii ay lan, ñëpp dañuy taxaw pour lenn rek, pour projet bi taxaw jëm kanam, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Ngoog.
Xarim, dafa mel ni ñëpp daje nañ fi de.
Waaw, loolu lay nduróol.
Yow teel ngaa ñëw. Ku ne gis nga fi ci ay responsable.
Teel naa ñëw.
Mais est-ce que xalaatoon nga ci veille bi mu am mbooloo bu ni mel?
Waaw, dëgg la.
Déjà, est-ce que yaa ngi imaginer ëllëg fii nan la nar a mel su Ousmane Sonko waree agsi?
Waaw, Passeman.
Waaw.
Man li may njëkk a wax mooy service sapeur pompier. Sapeur pompier nañ teel a ñëw, parce que Suba dinañ am liggéey bu rëy.
important.
Ndax Passeman, dafa am loo xam ne su amee ci réew, liñ naan il faut interroger l'histoire. Rien que plateau bi ñu defee fii rek, ça prouve que ne am na lu xew. Lii nag dama koy laaj ñi liggéey ci média. Fekkee nañ Senghor, fekkee Abdou Diouf, fekkee Abdoulaye Wade, fekkee Macky Sall ba fii. Est-ce que ci histoire politique du Sénégal, parce que gis meeting bu ñu war a def le 8, le 7, télé yi ñëw ci sur place def plateau? C'est ça la grande question. Meeting bi le 8 la, mais su ma juumul, ça fait 3 jours ci ginnaaw, télé yi bare bare def nañ fi plateau, télé yi bare bare, site yi bare bare ñëw nañ fii def direct. Est-ce que meeting yi njëkk ya loolu daan na am? Rien que ça, ça prouve que ni am na lu exceptionnel lu am, parce que lii am na ci yeneen yi ñu ko miinoon. Ñu ni màggal des na 5 fan, télé yëpp dem fa defee seeni programme foofu. Ñu ne gàmmu burdu bi commencé na, gars yi dem ay quelques jours avant. Mais ci milieu politique lu mel ni mi ngi doog am. Tey nag nañ fàttali ko ni bis da ko bokk ak ñeneen, dafa woote, ñeneen woote. Feuz.
Waaw.
Feuz Dione.
Waaw.
Démb en professionnel dafa jóge fii dem foofa, gisul kenn. Léegi nag loolu li mu la yóbbu mooy.
Ñooñ le 8 la ñu woote.
Le 8 la ñu woote, ñëpp a woote.
Ëllëg.
Li ma ci jaaxal naa def li gars yi di bañ. Kenn ci ñoom nee na daa bind ni dégg na ni gars yi mesures yi ñu jëloon ni oto yi waruñoo daw guddi sax, dañ koo dindi pour seen meeting fees. Ma ne ko yéen tamit woote ngeen, xanaa ñeneen kenn wuy siwu leen.
Mooy arrêté bi.
Waaw.
Minuit, 5 heures du matin.
Waa léegi buñ ko dindee, yow woote nga, bu dee jàpp nga dañ laa war a wuy si kay, buñ ko dindee pour yow la tamit am déet. Léegi nag li may duggee Passeman mooy am na loo xam da nga koy nangu.
Mooy.
Lii du ay politique moo koy analyser, du science politique moo koy analyser. Le doyen Adama Gaye kenn ëpp ko expérience. Doyen Adama Gaye bu demee ba naan c'est phénoménal, ça veut dire que ne gis na lu ko jaaxal.